Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna. Man la seen xarit, seen doomu ndey, seen rak, ñu gën ko xam ci Caat. Ne woon naa leen Feeling Dakar heure bu yëngoo rek la ko yëngal du ko ëpp doole. Ba tax na tey jii ñu ngi ci seen émission bi nga xamante ni moo di Nopp Dalooti Na. Nee naa leen chaque fois dañ leen di indi li ngeen xamante ni daf leen di neex. Chaque fois da leen di indi li nga xamante ni bu ngeen ko dégloo da leen di toucher tellement que day mel ni comme da ngeen ko dund. Tey nag dañ leen indil loo xamante ni dafa graaw te dafa bëri ci àdduna, bëri na torop torop torop. Duma ci débat, duma ci wax, dama leen di bàyyi ngeen déglul seen bopp audio bi, après ñu ñëwaat ci plateau bi léegi.
Salaamaaleykum mbokk internet ci Feeling Dakar, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baalu àq te di sàkku ci yéen ngeen baal ma. Ah, man nag benn ndaw la, benn jeune marié, tollu juste ci 3 ans de mariage, am doom bu ndaw. Ah, wax dëgg Yàlla, Yàlla nag boole ma ak jëkkër joo xamante ne vraiment nekk na jëkkër yi gën ci jëkkër yi, ndax defal na lu bari ci sama àdduna, suturaal na ma, toppatoo na ma, teral na ma façon teral bu nekk, won na ma it jullite. Waaye nag man dama nekk ndaw boo xamante ne dama doon commerce di taaba taaba. Suñu famille demeewul noonu, famille bu diminué lañu nag nekk, amuñu doole. Ñuy sëy mag moom, mu jëlee ma ci coono ga ma nekkoon yépp, indi ma ci bànneex ba sama famille ñëpp xëcc. Ndax sama yaay dafa amee woon début AVC, defatul woon dara. Man sama papa dafa retraité. Ah, Yàlla dimbali ma nag ci sama wërsëg bi nga xamante ne sama jëkkër moom ma doon jox, ma leen ciy jox, di leen jàppale. Waaye nag ñuy dem ba jëmmi jamono, sama jëkkër daal jékki-jékki rek changé. Changement bi dara waral lu ko lu dul dafa bëgg maag moom bu ñuy sëy, mu ne ci gannaaw lañuy sëyee maag moom. Ah, affaire bi nag nekk lu yéeme, parce que nag konte sama jàng ci côté alxuraan soriwul, xam naa ne lislaam sib na loolu, xam naa ne tamit ne jëkkër lépp loo xamante ne bëgg na ko war nga kaa def ba mu des lii. Ah, neexal naa, mere naa ko, def naa lu nekk, mu ne deet, noonu rek lay def. Ah, man it ma xamal ko ne mënuma ko def. Mu jaaree foofu nag commencé téye loxoom, arrêté lépp li nga xamante ne moom la ma daan defal. Bi muy def loolu nag, tombeel période corona bi ñëw, kenn voyagé tul, situation metti na, crise économique bi ñëpp yëg. Sama yaay nag di ma laaj, ndax situation bu changé ñëpp ko yëg, ndax gannaaw man lañu yaakaar. Ñu def noonu, def noonu ba bés ñëw, ma expliqué ko situation bi ni mu demee. Ci ma ko expliqué nag, ma jàpp ne nag moom en tant que yaay daf ma war a jàppale, daf ma war a soutenir. Mu xamal ma ne man en tant que doomam dama ko soxore, dama ko soxore, dama ko iñaane, ndax teraanga boobu gorom di ma defaral, loolu la bañ mu teral ko, man may créer loolu, Ndax sama jëkkër lépp loo xamante ne war na ko def rek, war na ko nangu rek, war na ko bëgg rek, war naa kaa defal. Naa dellu ci sëy bi te man loolu mënuma ko. Loolu moo tax ma ne xaaral ma ñëw fii, ñu daal di ñuy jox idée, jox ma solution.
Mbokk yi, yéen a ko déggandoo. Mu nekk histoire bu daw yaram, mu nekk histoire boo xamante ni dafa bëri ci dëkk bi, mu nekk histoire boo xamante ni ku nekk dafa am vice boo xamante ni loolu ngay dund. Soxna si, yéen ñi ko déglu, yërëm ngeen ko, jaaxle na, amul fu mu jëm, bëggul lu naqari jëkkëram, bëggul lu naqari yaayam. Mu nekk lu metti, nekk lu doy waar, nekk lu xew ci jamono ji, nekk loo xamante ni pour am na si yenn góor ñi nga xamante ni, ngeen baal ma ci ñi ma ko sañ a wax, bu nu ko dundul dunduñu dara, buñ ko deful pour ñoom amuñu jigéen. Mu nekk lu metti, ma yërëm ko. L'islam nanguwu ko. Bien vrai que bëgg na am lu neex jëkkëram, mais mënu ko, parce que mu ngi xalaat digganteem ak boroomam, mu ngi xalaat diggante ak l'islam. Nee naa leen duma ci xuus lu bëree bëri, peut-être sama jàng soriwul ci l'islam, mais am na lu ma ci xam. May laaj, bu doon yéen ñi nga xamante ne yéenay seetaan ba tey ci seen émission Nopp Dalooti Na, lan ngeen koy xelal? Mu topp ndigalu jëkkëram pour yaayam am lu mu lekk, wala mu topp ndigal bi nga xamante ni moom la l'islam génne, wala mu topp li nga xamante ni moom la ko xolam may? Bu doon yéen, nan ngeen di def? Mu nekk lu metti. Bu satisfaire jëkkëram, yaayam du lekk. Su amul lu mu bëggal defal jëkkëram, yaayam du naan, parce que seen famille bi ñu bokk, kenn du wax lépp, mais dafa metti. Seen loxo jotul seen ginnaaw. Jëkkëram moo ko yore woon, yor ay fameem. Mu dem ba nga xamante ni tey jii jëkkëram téye na loxoom, yaayam lekkatul, naanatul. Du lépp nga mën a wax sa yaay, ndax bu dee sëy day am looy réserver sa diggante ak sa yaay. Mu nekk lu metti, nekk loo xamante ni soxla naa ci seen xalaat bu baax a baax a baax, ndax nee naa leen émission bi mënuma ko def tey dagg ko tey, parce que liñ ci war a wax dafa bëri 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 ba dama leen di déglu, bàyyi seen témoignage, bàyyi li ngeen di wax, ma xool man ak yéen. Nee naa leen chaque fois nii lay demee ci Feeling Dakar, da ngeen may wax ma tontu leen, wala ngeen tontu ma ki nga xamante ni moom mooy soxna si. Nee naa leen chaque jour nii lay demee. Numéro baa ngi noonu, bu ngeen amee lu ngeen di wax wala ngeen am ay témoignages yu ngeen ciy def, woote leen ci numéro boobu, comme ça moo déggante ak yéen, ngeen xelal ma, ma xelal ndaw si, parce que ñun ak yéen ñoo bokk di xelal ndaw si, parce que jaaxle na. Suñu mbokku jullit la, mbokku jigéen la comme ñun. Mu nekk histoire bu doy waar, histoire bu metti, histoire bu daw yaram. Bu doon yéen, ana naka ngeen ciy def?